Jeexagut noonu nag, jàpp na ni jeex na, waaye woon damay jàpp ni combat bi ba léegi des na. Moo tax duma bàyyi xel waxtu wu ci nekk rek lu nu indil rek, duñ ca def benn coono lu du daat koy nangu. Ay bañ bis ñëw nu indil nu leneen loo xamante ni dëppoowul ak nun ko bëggee, nu bëgg nu ko imposé. Ba tax na nanu gën a xóotal sunu gëstu, gën a def sunu yitte itam ci xam jeexitali sëñ bi. Te it dañuy jàpp itam ni tubaab yi, diir bi ñu ànd ak sëñ bi ak sëñ bi ni mu intéressant moom, am nañ ay archives yu wóor ci moom, ndax 32 at doo ko ànd ak nit te amoo ci moom dara. Même damay jàpp ni sax lenn ci ay bagaasam wala ay yéreem ñàkkut lu ci tubaab yi yor. Loolu man sama gis-gis la, ndax sëñ bi bari na ay bagaas te tubaab yi sëñ bi intéressé na leen bu baax a baax. Bokk na ci li leen gën a jaaxal ci seen àdduna muy dunduk sëñ bi jëmmam. Kooku nag mëneesu la jàpp rekk ni dañ ko libéré noonu rek mu jeex, amut benn trace bu dox seen diggante. Te it bi tubaab yi jaxasoog moom itam, film am na, photo am na. Kon dañuy jàpp ni mën naa nekk. Te it yeneen nañ séentu yeneen itam, waaye nag nañ jël suñuy matuwaay ba lenn lu ci nekk ci ñu teg ko ci xam-xam te bañ koo teg ci ak daanukat, pour jéem koo xam dëgg-dëgg nan la demee. Xëy na am na ñeneen ñoo xamante ni seen xam-xam ci wàllu woowu la màcc, muy lu jëm ci image, teñ doon yi taalibe, ñooñu dañ leen di bàyyi ak lañ xam, ñu jéem caa def seenub liggéey ba xam lu mu leen di jox.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan sëñ bi dafa wax ni nañ ko fàggul ay dàll yu bees. Dàll yi sa boo xoolee yi mu sol, dañu wax ni tàmmul woon di koy sol. Est-ce que loolu du méngoo ko li ngay wax ni? Waaye tamit si mag ñi ko wër, col ko bi nee nañ col ko murid la, ak tamit orma bi ñu ko jox, ak tubaab bi taxaw à côté également. Loolu yëpp boo ko boolee, est-ce que doo am doo nekk si yoonu preuve?
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, photo bi boo ko xoolee, ndax sëñ Mat Lamin da wax ni sëñ bi bi mu tàbbee ci biir pax mi, ñuy teg xeer wi, tibb ciment teg la def, jël xeer wi teg ci, jël ab pikk dóor ci. Te bu ñu nettoyé photo bi, bu ñu la ko joxee, da ngay gis turel bi ne ci wet ci suuf, sëñ bi ŋàbb la neen lu mel ni weñ loo xamante ni nii jëmmi pikk la lay jox. Moo tax ma ni desu ko mën a dàq. Boole ko itam environnement bi ni mu mel ba léegi, murit yi rek ñooy dunde noonu, ñoo fonke noonu seen kilifa. Solu ñuy dàll, teguñu dara ci seen mbaxana, seen bopp. Personnalité jëmmi ki taxaw ci kanamu photo bi itam daf lay imposer sëñ bi, ndax boo xamee dara ci caractère gi ko suñ borom defal, nga gis ni bay wut xel lu bari, lu dul boroomam rek dong lay yëg. Loolu nag fu mu taxawee dafay refléter ci jëmm ji, ndax personnalité bu toll noonu ci jamono jooju ju yëngutu ci wàllu diine, taxaw noonu ci defar loo xamante ne ni intéressé na autorité coloniale bi bañ mën koo teewe, ba pare mu imposé ni moom mooy kilifa gi, te loolu dafay feeñ ci photo bi. Loolu itam preuve la boo xamante ni mënees na cee sukkandiku.
Am na également julli, ndax dafa julli bi mu tegoon xeer ba pare, dafa julli, loolu bind nañ ko la.
Waaw, sëñ Mat Lamin natt na ko ne bi mu tegee xeer bi ba pare, julli na ñaar rakka, te mooy naafila yooyu yi muy def. Loolu am na ci. Mu mel ne ñenn ñi ci xaw di sikki sàkk ci problème mu date la ñuy wax, muy 11 mars 1918 ak le 9 avril 1918. Waaye sëñ Mat Lamin moom Datub hijriya la jël, te it ci la daan date, sëñ bi itam ci lay date. Waaye man ci samay xalaat damay jàpp ni 11 mars 1918, est-ce que du gasu fondation ba ak préparation ba? Ndax dafa mel ni rëddug barab bi ba ko sëñ bi rëdd ci tànkam ci fin 17 la. Kon laaj na préparation. Te loolu damay gis ni juyoog dal yoot yooyu dal nañu ci jumaay Tuuba, ndax ñu bari dañ naan 4 mars 1932 lañ teg xeer wa, te loolu amul. 4 mars mooy tàmbali gasu fondation ba 1932, tegu xeer ma nga doonoon ca le 25 mars 1932. Loolu itam ñu gis ne ay sew-sew la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax, parce que ngaar yi moom yi sëñ bi dugg moom du ci yoor yoolu altine bi lañ ko gas.
Pose première pierre bu mosquée bu Diourbel moo jiitu dem géej gi wala?
Après dem géej gi la, 1918 la. Sëñ bi at yu néew la ci tegaat, juróom-ñeenti at, daal di wuy ji borom. Ci mujj gi la bi mu nekk résidence surveillée à Diourbel moo doon pose première pierre jumaay Njaareem. 18 lañ ko tàmbali, mu àgg 25.
Si boobu jamono sëñ bi ñu mu nekkaloon foofu noonu si Diourbel, si mbokkam yeeg wala si doomam yi?
Foofu ci Diourbel mag ñëpp a nga fa woon, ndax ñeneen ñi ci dañ doon dem ak a ñëw bàggante, war na faa fekk ñëpp, ndax sëñ Balla Coro mi nga xamante ni moo doon chef du village su Njaaréem ma nga fa woon. Da nga dul xam nag exact ci date boobu ñoom fan lañ ne, te normalement événement bu toll noonu sëñ bi xëyut rek génn ni leen damay teg xeer wi. Préparé nañ ko. Ginnaaw préparé nañ ko nag, personnalité yoon wi ñu ci bari war nañ caa feeñ.
Maam Thierno nekkoon na Diourbel, parce que ñi ngi naan sax, ñi ngi naan est-ce que du moom moo nekk si wetam noonu?
Waaw, maam Thierno fekk na mu sañ ci Darul Moxti. Ndax ñëw na wala ñëwut, loolu gisaguma ci benn gëstu boo xamante ne ni moo ko wéral. Lu dul ni daal ñi ci joto feeñ ci photo bi ci seeni jëmm, ñooñu itam faaw ñu jéem a gëstu xool ba xam ñan lañ war a jàpp ci ni njaboot gi ñoom la. Waaye sëñ bi moom jàpp naa ni ci jamono yi du n'importe qui moo koy jege. Njabootam googu yi nga xamante ni waxtu wu ci nekk ñoo daan taxaw ci liggéey yi muy liggéey lu yëpp, ñoo ko daan taxaw di ko jiite it, ñooñu rek laa jàpp ni ñoo fa ne. Ñooña nag col gii ñu leen mujj a xamee doonu doon seenu col ci njëlbeen. Fi sëñ bi ne ku ca mën a teg dara ci sa bopp it, wala moo xam kaala la tudd, moo xam mbaxana it, moom du doon ci environnement bi sëñ bi nekk. Jamono yooyu itam duñu ay mag, duñu ay mag ñu ci bari, ndax sëñ bee leen mag, ñu ci bari sëñ bee leen mag. Booba mel ne ay sëñ Balla Coroog ñooñu ay ci ay 47 ans, ay sëñ Matar Bintaloo ci yooyu la ñuy toll, ndax ñenn ñi ay 1875 lañu judd, ñeneen ñi ci des ay 1873, 72 yooyu ci la ñuy gane àdduna. Da ngay gis ni booba seenub as taxu koo demee noonu. Sëñ bi nag booba moom jëm nag mag, booba 60 atam teg na lu bare bari bay jub 70 yi, waaye foofu la doon toll, ndax 1854 ci xoolee. Waaye daal photo bi daal laaj na moom ay gëstu